والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan. Ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it, yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Góor piir 100% kattan di garab gu baax lool, borom kër yi ko xam yépp moom lañ sàllool, ndax boo koy jëfandikoo kër gi day neex, am jàmm, te garab gi amul benn effet secondaire. Garab gi ñu ngi ko defaree à la base de petit cola, jinjeer, buy ak daqaar. Saytu ko nag ci anam yu wóor, moo tax ñi koy jël ñépp garab gi lañ mujjee def ngànnaay. Ñi ko xamul nag moo tax ñuy wax, waaye ñi ko jot a xam xam nañ ne góor piir 100% kattan moo mujjee nekk seen ngànnaay ci biir kër gi. Garab gi nag am na bekkit, am na poudre, yaay tànn sa bu la neex. Yow mi ci bëgg, wooteel 76 550 34 34, 76 550 34 34, daal di jokkook Rijaal. Boo mënti nekk ci àdduna bi, dina la wax nooy def ba jot ci ak garab gi, naka lañ koy jëlee ak bu jeexee naka nga koy amaate. Loolu moom force la, ndax garab gi mooy ñam dolli. Yàgg nañ fee dégg garab gu nekk nag ci mbirum ngóora, garab gu nekk ñu koy bàkkal ci mbirum kàttan, waaye ba góor piir 100% kàttan dikkee ba tey, xam nañ ne roy du mës a niroog piir. Jàmbaar jaa ngi nii, sa kër bi neexal kër gaa ngi nii, mooy góor piir 100% kàttan.
Bi seen xom accès fii si Touba, mbokk yi, ba léegi kenn jaaxleetul. Seen xom di entreprise bu yëngu si wàllu médecine chinoise. Médecine chinoise, mbokk yi, ñu yàgg di koy utiliser ay xarnu yu bari. Xam ngeen ni lépp loo xamante ni moo ngi faj, mi ngi bàyyeekoo si gàncax. Loolu nag la leen seen xom indil. Barab bi mi ngi si Touba, tali héliport bi. Mbokk yi, boo fa agsi, jokkool gaaw ak Mame Modou Gaye si 77 716 23 99. Dama ni mbokk, maa ngi ñëw indi la lépp loo xamante ni mooy ay ngëneel fii si seen xom. Boo fii soogee agsi, lu ñuy njëkk def mooy nga def sa consultation. Consultation bi ñu ngi koy amale si machine bu xarañ bii ngay gis, di machine bi ñu duppee machine détectrice d'anomalie. Waaw, lu ko tax a jóg, day dugg sa biir yaram di saytu, di xool, du bàyyi dara, si kaw ba si tànk bi. Lépp nag loo xamante ni mooy jàngoro, machine bi moo la koy génneel. Ah mbokk, li baax na. Waaw, yamul foofu de, dina tax nga mën a xam sa bopp. Li naan mieux vaut prévenir que guérir. Xodandiku bala ngaa lakkale. Machine bi nag mooy moom day jàppale teg la si yoon, duñ la bàyyi. Mbokk yi, di nga mën a nag yembal say traitement. Traitement yii nag yaa ngi koy defee ay garab yoo xamante ni amul lenn effet secondaire. Mooy garab yooyu naan muy dugg sa biir yaram di travailler, di génn ay tooke, faj la ba nga wér. Da nga koy tàmbalee si jàngoro bii nga xamante ni mooy wàllub kër gi, ngay gaaw a dem, nga am jafe-jafe loolee naan éjaculation précoce, wala sax nag nga nekk si yoonu tëleeg, lépp lu mu si mën a doon. Seen xom garab yam ca yor, nee naa la mbokk, boo ko essayé lu si mel ni café maca bi wala sax nag sunu ay thé, dara gënu ko.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi ngi am kontaan ak mbégte ci ànd ak yéen ci émission yi nga xamante ne moom la ñuy fas yéene di ànd ak yéen ci dimanche bu nekk. Ngeen di ko am ci at mu nekk, ci bis bu nekk rek ñuy ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di actualité yi, waaye tamit di seen émission bi nga xamante ne moom mooy émission Baatu Askan Wi. Baatu Askan Wi nag di émission boo xamante ne day jóg di fekki askan wi, ñuy waxtaane seen ay jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund, waaye tamit ñuy waxtaane li nga xamante ne moom mooy li nit ñi xamul ci li nga xamante ne moom mooy seen dëkkuwaay. Lépp loo xamante ne luñ ca jara waxtaane rek, ñu waxtaane ko ngir ñu mën caa indi saafara. Tey nag ñu ngi fii ci Touba ci côté Aliya.
Foofu lañ nekkee fi nga xamante ne moom la ñu tuddee jumaay Serigne Mourtada. Foofu lañ nekkee tey jilee. Am na beneen tur boo xamante ne moom la ko Cheikh Mamadou Mourtada wutaloon, waaye ñu bëri sax réeré nañ tur woowu. Incha Allah ca kanam tuuti dinañ laaj kenn ci sunu ñaari invité yi ñu leeral ñu li nga xamante ne moom mooy dëgg-dëgg tur wi ak dëgg-dëgg quartier bi naka la demee. Kon ñuy nuyu bu baax a baax képp koo xamante ne yaa ngi ñuy topp ci sunu antenne, waaye tamit di ziare bu baax a baax saaxibul fadila wala sila Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi, waaye di am kontaan bu baax a baax a baax ci topp gi ak rafetlu ko bu baax a baax a baax. Kon damay joxe kaddu nuyoo gi jëmee ci Serigne Mamour Cissé mi nga xamante ne moom itam Serigne daara la dëkk fii ci quartier bi, mu nuyoo. Su nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu mbokk yi, rawatina sunu gan ñi di télévision Rafah TV. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di ñaanal sang bu tedd bi Mouhamadou Mountakha Bassir, sunu borom bi tabaaraka wa taala defal ko fan wu gudd lool woo ànd ak wér-gu-yaram. Di ñaanal bu baax Serigne Moustapha Bara mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Fallou, moo fi nekkal it Alhaji Bara way juróom wa, sunu borom defal ko fan wu gudd ak wér ba li nga xam ne moom la way juróom wa yéene woon ci dëkk bu sell bi mu yeggale ko ca nam ko bëggee, ànd ko ak taalibe yëpp. Tey nag di am kontante bu baax a baax a baax ci fekk si gi nga xam ne télévision bii di Rafah TV jog na fekk si ko sunu quartier bu sell bi, sunu dëkk bu tedd bi, ngir gëstu yenn ci problème yoo xam ne mu ngi fi am. Kon ñoo ngi ciy am kontante bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu nag bu baax Serigne Mourtada Fall, ñoo ngi koy nuyu, di nuyu itam Serigne Moussa Lo. Waaw, ñoo ngi koy nuyu bu baax. Xam naa moom sant bi moo xaw a kii, tur bi moom neex na loo, waaye sant bi moom daa xaw a naqari. Ñoo ngi taxalu foofu sax, xam naa ba kàddu gi dellusiwaat ngir jàkkante waxtu wi.
Jërëjëf, ñi ngi lay delloo njukkal di la màggal bu baax a baax, di jéggulu nag toogaayu kaw bi, ndax xam ngeen ne xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu, aaya boobu dafa maa yitteel lool. Kon sëriñ daara yi moom dañ leen di war di wekk fu ñu toll. Kon maa ngi jéggulu toogaayu kaw bi. Yaay booy, yaay maam naar Mbupp moom la ñuy jox kàddu gi mu nuyoo. Kon soxna si, bisimilah.
Asalaamaaleykum mbokki yu jullit yi, maa ngi nuyu waa Rafah TV, di nuyu sëñ Moustapha ak ñi mu àndal. Di rafetlu teewaay bi, ndax askan wi li ñuy jànkonteel ku ne xam na ko. Ñoo ngi fii ci Touba Aliya, ci Daaru Salaam Aliya, moom la ko sëriñ Mourtala tudde woon.
Daaru Salaam Aliya, ñu bëri xamuñu tur woowu, jumaay sëñ Mourtada rek lañ xam.
Waaw, booba nag Daaru Salaam Aliya la ko sëñ bi tuddee. Waaw, ñu ngi ko sanc l'an 2000. Waaw, l'an 2000 ci lañ ko sanc. Waaw, ñoo ngi rafetlu teewaay bi.
Ndeysaan, ci kanam tuuti dina ñëw ci sanc gaak na mu demee woon, ndax xëy na moom mii di sunu yaay ba yàgg na fi nga xamante ne moom mooy Daaru Salaam gile, ndax lu bëri fi la ko fekk. Kon mbokk yi, loolu mooy sunu émission tey jile, ñu fas yéene waxtaane fi nga xamante ne moom mooy fii di jumaay Serigne Mourtada tam tudd Daaru Salaam Aliya. Daaru Salaam Aliya, sama yaay, xam naa ci yow laay njëkkee, ndax xëy na li ñuy wax naan ki fekkee mbojj mi moo la mën a wax nu dugub ji tolloon. Yow yaay, mel na ne dëkk bi wala boog quartier bi ba nga fi ñëw booba xawoon naa doy waar, melu woon nii. Ndax mën nga ñuy fàttali cosaanul dëkk bi nan la meloon ci jamono yooyu?
Waaw, dëkk bi bi ñu fiy ñëw booba métti woon na lool. Métti woon na lool ci gis-gis. Booba métti woon na lool, ndax bi ñu fiy ñëw amul demuwaay, waruwaay. Waaw, dañ daan jóge fii di dox ba asalem guy ga door a am oto bu ñu yóbbu. Dañ daan jóge fii tamit bala ñuy dem marché tamit dañuy sonn lool, dañuy sonn lool. Ba Yàlla dogal nag bi sëñ bi ñëwee daal di koy sanc, tabax fi jumaayam ju tedd ji, tudde ko Daaru Salaam Aliya. Ci la mitit yooyu di xaw di wàññiku, di wàññiku ban agsi fii.
Daaru Salaam Aliya ci biir Aliya la bokk wala bokkul ci Aliya?
Daaru Salaam Aliya ci Aliya la bokk, ndax Aliya li mu ëmb dafa bari. Waaw, li mu ëmb dafa bari, ndax village bi boo ko déggee mooy Aliya. Waaw, léegi nag Daaru Salaam moom quartier la fi.
Quartier la fi.
Waaw.
Quartier la fi ci biir Aliya. Dégg naa amoon na ak dex gu fi nekkoon ay jamono. Dex googu noonu mën nga ñu ñëwaat ci ay jamonoom lan la meloon?
Waaw, dex gi mu ngi nekk woon côté fi ñuy wax daaray Serigne Ousmane Ndiaye. Ci côté kër Soxna Yacine Gueye. Mooy fi nga xam ne ngi gis googu moo fa des. Jamono yin fii sanc si booba doona fa lañ doon fóote ji. Bi ñuy ñëw Daaru Salaam Aliya, baye bu ma ni mbedd mi nga xam ne moom fi la Daaru Salaam Aliya jëkkee, genn kër laa fi fekk ku ñuy wax Yuqum Njaay. Bu dee jigéen maa ngi fi fekk ku ñuy wax Anta Jonn, moom laa fi fekk. Waaw, ñun man maa leen ñaareel. Waaw, booba léegi ñu fi dund.
Bàyyi yow, xëy na yàggoo ci koñ bi wala yàgg nga ci koñ bi, yan jamono nga ñëw fii nga xamante ne moom mooy Daaru Salaam Aliya?
Waaw, Daaru Salaam Aliya de man maa ngi fi ñëw 2012. Waaw, Ci laa ñëw fii.
Boobaak léegi melokaan yi soppiku na.
Waaw, boobaak léegi moom soppeeku na.
Soppeeku na.
Waaw, soppeeku bu gaaw sax.
Xëy na yéen góor ñi yéenay gën a xam jafe-jafe yi nga xamante ne moom la gox bi di làmboo. Yan jafe-jafe nga gis ne gox bi am na ko?
Waaw, gox bi am na jafe-jafe bu baax a baax a baax, ndax jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko bokk na ca muy mbirum courant bi.
Courant bi.
Ci lay tàmbalee. Ndax tey boo duggee ci sunu gox bii, gis nga liñ jàkkaar lool fu nekk lu toll toog 100 pàkk ngi suñu kanam yoo xam ne courant bi wër na ko tegg ko ca kaw, ñun ñu nekk ci ak lëndëm. Kon te fi mu toll agressé yi ñu ngi bëgg a rey. Dégg nga, bu dee courant bi ba tey boo demee ni ci sama daara ji di tàmbali sama buntu kër, boo da nga mën ngaa compter lu mat 10 loo yoo xam ne 10 loo yoo xam ne ñoo tëqaloo te benn courant wàccu fa.
Bu ngeen courant wàccu fa. Waaw. Kon daal dafa mel ne kon courant bi amin wi dafa am, dafa doxee côté.
Dafa doxee côté moom bu baax, ndax am na sax ñu ma jotoon a dem wax leen ko, waaye ba léegi daal mel na ni yëf yi daal ba léegi waxaguñ ci dara. Waaw, te li ñuy jaaxal ñun courant bi day teggi. Ndax boo demee ba ci àll ba nee sax ñoo ngi fa samp poto yi, këroo kër ñoo ngi fa samp poto, waaye fii nga xam ne moom ci biir ville bi la nekk moom allié ci xolu dëkk bi. Wax dëgg yàlla gis nga lii moom yaakaar naa loo jàkkaarloo la. Waaw kay, gisoo fi benn poto bu sampee. Loolu daal bokk na ci sunu jafe-jafe. Beneen bi ci wàllu mbënn, loolu moom laaj nga léegi dex gi, tàmbalee ci dex gi ba ci fii suñu mbedd yi moom bu nawet jotee pour nga génn dem marché da lay të. Waaw, nga xam ne daal mbedd yi bëri na bëri waaye koo xam ne mën na su ko lim moom. Ci wàllu daara yi fi nekk it, daara yi ñoom it ñu ngi dund jafe-jafe bu métti, ndax bu daara joo ci dem tey ña nga aajowoo ay bassan te amuñ kenn ku leen dimbale, ndax gouvernement bi école yi la gën a, waaw kay, école yi la gën a dimbale. Loolu nag ñu ci ñuy tàll loxo kilifa yi ñu gestuwaat bu baax daara yi, doonte ñu ngi def sax ci daara, waaye ñu gën a dimbale daara yi, ndax fii ci àll yi moom daara yi fi nekk dañoo sonn. Waaw, donc daara yi ñu ngi tëdd ci suuf, amuñ basang yuñ tëdd. Beneen bi ci des wàllu tabax yu baax amuñu ko, courant ba it nam fa war a mel melu ko. Loolu daal bëgg nañ ko ñu ci jàppale bu baax a baax. Jigéen ñi itam ñu ngi wax wàllu wér-gu-yaram ak yu mel noonu, ndax fii daal hôpital moom amagut ko moom.
Hôpital loolu tamit incha allah danañ ci ñëw, mais dañu dëkk ci point boo xamante ne mooy sécurité bi, ndax gis nañ ne courant bi agsiwul fi nga xamante ne noonu la war a agsi. Yaay yow, courant bi ci boppam yan jafe-jafe la ngeen di am yéen yu méngoo ak ci wàllum courant bi?
Wàllum courant bi comme ni ko sëñ Mamour waxee, ndax boo xoolee ñun suñu fi amul benn poto. Poto yi dañoo féete ginnaaw, te poto yi ñu féete ginnaaw sax bi mu fi ñëwee yàggul, te ba tey taxul tamit sax mu am benn lu nu mën a leeral. Jafe-jafe courant yi moom metti na lool, metti na lool.
Kon yéen daal ñu yéen bu ma gàttalee kon mooy seen guddi mi ngi commencé 18 heures, ndax yéen bu 18 heures jotee kon gone du génn.
Bu 18 heures jotee moom dañuy nekk ci lëndëm ko tar, kenn du ñemee génn, kenn du ñemee dem fi.
Donc loolu autorités yi ñu ngi koy dégg, autorités yi ñu ngi dégg lu am solo muy njàmbat loolu nga xamante ne def nañ ko jëm ci wàllum courant. Léegi ñaa dem ci li nga xamante ne mooy wàllum hôpital. Ban hôpital moo leen fi gën a jege, wala bokk bu fi nit doy matu guddi yu mel noonu, yan jafe-jafe ngeen di am?
Waaw, loolu de ba ma ci laajee moom dina ma neex lool, ndax man miy wax ak yow ci laay yëngatu. Waaw, bàjjenu gox laa, am na yu relais yu ne ci ginnaaw. Wàllu hôpital moom sori nañu, daanaka fii moom hôpital bi nu fi gën a jege mooy Hizbut Tarqiyyah, moo nu fi gën a jege. Bu fi nit matoo dañuy ànd ak sutura si yàlla rek di lijjanti ba mën a dem yóbbu. Te nit dina fi matoo nga war a jël taxi, taxi ba da ngay nefe di waxaaleeg moom, ndax daanaka ñooñu duñ am lu nu yóbboo malade bi, duñ am lu nu yóbboo malade bi. Ku nu dimbali daal ci wàllum fajukaay, di nu dimbalee ci loo xam ne wàllum ordonnance yi, ndax ay néew ji doole ñoo fi nekk, ay néew ji doole ñoo fi nekk. Nit yi dinañ solu ba jekk nga yaakaar ni moom li ñuy sol noonu la ñu demee, fekk demeewul noonu. Ni yére latee, fajuwaay lateewul noonu. Waaw, fajuwaay lateewul noonu. Kon daal ku ñu ci dimbali daal dinañ sant lool, ndax boobu ba tey daal ñu ngi am ay jafe-jafe faju, jigéen ñi wérul yi ñu ngi loru di am ay jafe-jafe visite, jafe-jafe ordonnance ak yooyu.
Jafe-jafe ordonnance ak jafe-jafe faju, yaakaar nañ bu ñu amee poste de santé boo xamante ne mi ngi ci biir, dana nekk loo xamante ne dañ leen gën a jàppale. Sécurité bi ba tey, sécurité bi naka ngeen koy dundee? Sàcc yi bëri nañ fi wala sàcc yi bëri wuñ fi?
Man mii wax ak yow ci kër gi nii rek, bu yàggul jamono bi ni bëgg a màggal, am na waajoo xam ne dafay dugg. Bi mu duggee ñu yëg ko, bi nu yëngutoo portable borom kër gi la jël yóbbu. Nga xam ni kooku tey jii mënoon na di yëngu, ñu yëngatu, jigéen génn mu dal ci kawam gaañ ko. Te buñ ko génn, bu ñu génnee di ko topp doo mën a sori ndax wàllum lëndëm. Lëndëmaay bi daal moo tax fi ne boo doon yuuxu wallooy da ngay dee ci sa biir kër it, waaye doo gis ko la wallu, doo am ko la wallu. Sécurité daal amuñu ko, amuñu ko benn yoon. Ñu ngi ñaan daal si ku ñu dimbali daal ci wàllum sécurité.
Loolu am na solo, ndax fi bi ngeen ko sancee léegi autorité mës na fi ñëw koo xamante ne ku ñu xam la, muy autorité boo xamante ne dafi ñëwal fi maire bi wala yu meloon, wala mas nga ko fee nemmeeku?
Moom amagu fi nag, amagu fi ba tey.
Loolu mos fi am. Bàyyi yow itam, yéen ñi nga xamante ni yéenay góor ñi sax laa koy laaj, lu jëm ci wàllum pàkk yi, la plupart da ngay gis ne quartier yi mel nii day am kër yu àggul yu bëri yoo xamante ne dañ koy tëj ak pàkk yoo xamante day sorianteel dëkkuwaay yi. Ndax am jotu tamit ngeen soññee jëmee ci ñi nga xam ne ñoo fi am seen i pàkk, ñu ñëw tabax ko mbur mën a ngir jokkaloo gën a yaatu?
Waaw, noo ngi soññ bu baax a baax a baax, ndax man pàkk yi ma dend rek bis bu ne maa ngi soññ seen i waram. Waaye xam nga koo xam ne it daa yor kër yu lu mat ñetti kër ca biir dëkk ba wala huit kër ca biir dëkk ba, ñëw tegal la benn miir bàyyi ko fa noonu, kookoy boo ko waxee dala naan maa ngi ñëw, maa ngi ci. Loolu daal la ñuy wax. Loolu moom kilifa yi ñoo ci mën a jël ab dogal, su ko defee ñi nga xam ne ñooy borom kër yi dëkk si wala ñu seet nuñ def.
Ci lu wér. Fii ci Darou Salaam Aliya, liggéey bi nu mu fi demee, ndax xam yaxantu bi ñi fiy liggéey daan seen doole, naka yan moyen ngeen di jëfandikoo ngir liggéey?
Waaw, métti na lool fii. Fii moom wax dëgg Yàlla amul liggéey.
Amul liggéey.
Ndax benn liggéey daal moom laa fi seetlu, muy xollim gerte. Te xam nga loolu jigéen na ko moom. Muy magasin ba. Te magasin ba sax boo seetloo, wax dëgg Yàlla, bu fekkoon ne quartier bi am nañ dimbal ubbil jigéen ñi usine yoo xam ne danañ ci mën a liggéey, liggéey bu woyof moo gën. Ndax jigéen daa moomee wut liggéey bu diis, te magasin ba jigéen a fay daj loo xam ne su fa jógee ko la mu fay jëlee lu mu néew néew rek da koy mujj yemale waat ci ordonnance. Kon daal jigéen ñi bu ñu leen mënoon a dimbale, wut ubbi leen fii ay lu mat quatre usines yoo xam ne danañ ci mën a sutuloo, dana baax. Bu dee borom kër yi, liggéey maçon moo fi am, te maçon bi xam nga demeewu noonu Touba. Waaw, fay taxul mu demee noonu. Wax dëgg Yàlla daal quartier bi moom liggéey moom amu fi.
Fii yaay booy, yow mi nga xamante ne jigéen nga di jànkuwanteeg li nga xamante moom mooy xollum gerte mais yu ne demee, ndax am tamit nan ngeen di dundee? Ndax yéen jigéen ñi sax seen ay natt yu mel noonu, am ngeen ay natt yu ngeen di def seen wàllum social, nan lay demee ci dimbalante seen biir?
Sonn lool, sonn lool, sonn lool, ndax comme ni ko sëñ Mamour waxee, magasin gerte yi du ñëpp a ci mën a dem, te du ñëpp a xam boobu liggéey. Ñi ciy dem sax fi ne dañuy am kersa bu ñu amee gan, bu ñu leen nee nit a gan a ngi ñëw, dañuy wax ni ci wote ci kër ga ni na ma gàttandoog mbubb ma door a mën a gisee ak gan gi.
Lan moo tax loolu?
Waaw, loolu ñàkk luñ liggéey te yor seenu njaboot.
Gan gi nga naan jox ma gan, xanaa kon booba mooy wane ne liggéey ba daa metti, ànd ak poussière.
Dafa tar, ànd ak poussière. Di nga am façon poussière boo xamante ne si di nga jombaate ngay gisee gan gi mu di la gis ci wowu melokaan. Moo tax da nga yónnee ni dama jox mbubb ma mën a faxasu sol mbubb mi ngir mën a gisee gan gi. Amuñu dara ci luñ jàpp, amuñu dara ci luñ jàpp. Xam nga jigéen moom ay kiiwam dafa bari, bu amul lu mu jàpp rek dina miti ci wàllu njaboot gi. Ndax jigéen bu jabootee, doon jaboot ju ndaw, doon jigéen ju ndaw, il faut mu am loo xamante ne si dina ca mën a jàpp di ca yëngu tamu oyof. Bu ko amul rek day daal di métti. Moo yóbbee, mënu yóbbee coono yooyu.
Moo nu yóbbee coono yooyu. Lu jëm ci wàllum sang si nga xamante ne ñoom ñoo yilif dëkk bi nga xamante ne moom mooy Daaru Salaam Aliya, ndax am ñoom itam seen ay jéego bëri na fi ak ñi ngi saytu li nga xamante ne moom mooy seen jafe-jafe yi ngeen dund, ñoom kilifa yooyu ñi ngi ci taxaw?
Waaw, ku mel ni sëñ Ibrahima Khalil nga xam ne chaque ajjuma moom dina fi ñëw, moom ay jéegoom bari na ci gox bi, wax dëgg bari na ci gox bi. Mu ngi nuy nemmeeku nag bu baax, mu ngi nuy nemmeeku bu baax a baax a baax. Waaw, mu ngi nuy nemmeeku, waaye am na ci yoo xam ne moom ñoonu mën a ñu ngi nuy jàppale ci baatin. Waaw, waaye am na ci loo xam ne ci saayir si moom ñeneen ñoonu ci mën a jàppale, mën nu cee dimbali. Ndax tey sang boo xam ne dangaa war a liggéey dem yëti ko addiya, soo amee ak wéradi ñaan rek nga koy laaj. La des nga xam ne mooy wàllum kër docteur, da ngay jomba dem di ko laaj. Te fii ay doomu aadama yi ñu ngi fi, danoo wéradi ba boo leen xoolee sax dootoo leen xàmmee ak nanu meloon bu njëkk, ndax ñàkk lu fajoo. Waaw, ndax ñàkk lu fajoo wax dëgg Yàlla ci gox bii ñu nekk nii nga xam ne moom ñun bàjjen lan fi, ñu ngi fiy dund lu méttee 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 méttee.
Ci lu wér, ndax loolu sax bëggoon naa ci dugg, mooy laaj bi toppoon, bàjjanu gox bi naka ngay dundee ak ñoom? Parce que loolu tamit benn fonction la boo xamante ne da nga ko yore, muy bàjjanu gox nga xamante ne yilif sa ay moroomu jigéen ji, nan lay fonction bi muy fonctionner moom bàjjanu gox, naka nga koy dundee ak ñoom?
Xanaa metti lool nag, waaye nag it mu neex lool, ndax fayug Yàlla la. Fayug Yàlla rek la bàjjen am. Képp koo xamante ni si kat xool nañ la gis sa yaram sutante di ñu ngi dinañ la jéem a nemmeeku, xool ba xam yow nan ban façon feebar la ak noo koy dunde, wala yaa ngi dem hôpital wala munoo dem hôpital, wala lan moo tax munoo dem. Bu fekkente ni dañoo xool xam na yow it wàllu am-am moo tax munoo dem hôpital, Dinañ ci def suñu kéemti laay kàttan. Dimbalante, waaw, àndante ak yow ba jéem a dem ak yow hôpital. Suñu àndee ak yow ba jéem a demante ak yow hôpital, dinañ wax waa hôpital bi ni leen kii kat cas social la. Fa mu jógee kat daanaka ña nga xam ne ñoo ci dimbalante te leen koo tanewul lu bari. Bis bu set dañuy am cas yu mel noonu. Waaw, bis bu set dañuy am cas yu mel noonu, waaw.
Loolu am na solo. Kon mbokk yi, ñi ngi leen di xamal ne yéen a ngi fii ci Daaru Salaam Aliya. Léegi xam nañ tur wi, bu njëkkoon jumaay Sëñ Mourtada lañ ko doon wooyee, waaye biñ dikkee xam nañ fi ne boo rombee Aliya, romb foofu nga xamante ne moom moo di jumaa ji, boo duggee ci biir mi ngi tudd Daaru Salaam Aliya. Léegi fii tamit dañuy seetlu ne li ñu seetlu mooy boo rombee ak sa oto ci kaw tali bi, da ngay gis ne dëkk bi da nga naan, da ngay jàpp ne fii ab par exemple ab àll la, mais boo duggee ci biir da ngay gis ne ville la. Lan moo waral loolu? Ndax am kër yi ci kaw tali bi ñoom ñoo tabaxul wala nu mu demee noonu daal? Parce que boo jaaree ci kaw, boo jógee woon tey jii par exemple Belel, romb Belel jëm si Aliya, boo dikkee ba jub ko da ngay gis ne fii ab àll la, waaye boo duggee ci biir, boo ñaajee, da ngay gis ne ab ville la. Lan moo waral loolu?
Waaw, ndax kër yi nga xam ne moo jegee tali bi, comme noonu nu ko waxee, kër gu ci dul magasin rek daanaka dañ ko tëj, kenn nekku ci. Loolu moo waral loolu. Xam nga bu fekkente ni dëkkuwaay yi sës ci kaw tali bi am nañu ci dëkk muy ubbeeku, ko fi romb di nga xam ne fii ay nit a ngi fi, ñu ngi fi dëkk. Waaye li mboolem li sës ci tali bi ñu ci bari ay magasin lañ ko def. Yenn magasin yi def nañ ko magasin gerte, ñu ngi ci yëngatu. Yenn magasin yi dañ koo defar di ko tëj, di xaar jeneen jëmmi jamono xëy na. Loolu moo waral loolu. Waaye fii moom boo duggee di nga xam ni moom li fi ne ci ay doomu aadama bari na lool. Di jànkonte nag coono yu mitti, di jànkonte coono yu tar. Boo xamante ni si da ngaa siburu dong dong dong, bu la askan wi jàppalewul mën nga cee lor. Waaw, soo tolloo diggante bu fekkente ni nag bàjjen yi jàppunu ci, askan wi jàppunu ci, mën nga cee lor. Ndax barki démb boo njaay rek am nañ ci cas yu mel noonu. Waaw, ndax jigéen ñi borom kër yi lan am, te borom kër yi amuñu liggéey, amuñu liggéey.
Borom kër yi amuñu liggéey. Loolu tamit di beneen acte boo xamante ne ñi ngi ñaan mairie bi bu mënee def installé fii marché. Ndax am ngeen marché yéen sax?
Fii amaguñu marché moom.
Amagu leen marché. Loolu tamit jàpp nañ ne autorités yi war nañ taxaw jéem a fexe nuñ créer marché, même marché bu ndaw boo xamante ne sax xëy na da ngeen ci mën di yaxantu, di dem ba ay bëccëg ak ay yooyu mu laal wala yu mel noonu rek, noo xamante ne daal acte de social bi dana gën a mën a law ba kenn ku ne yëg ne fi nga dund nii yaa ngi dund li nga xamante ne moom moo di mbégte. Ay bàyyi booy, ma joxaat la beneen question jëmee ci wàllum da nga ko laal sànq, muy wàllum lu mel ne mbënn mi ak wàllum lii di nawet bi. Su nawet bi dikkee, yéen da ngeen di jóg di ko saafara seen bopp wala da ngeen di yuuxu wàllu?
Waaw, ñaar yëpp de dañ ko maasale, dañu maase di ko def. Dañ jéem a saafaraal suñu bopp lañ mën a saafaraal suñu bopp. La nga xam ne mënuñ ko moom, dañ ko yooxu fi ñu ko war a yooxu. Waaw, su ko defee buñ dikkee baax na, buñ dikku tam ñu xam ne xëy na dañoo jekkagut. Waaye daal fii ci àll yi moom, wax dëgg Yàlla sonn nañ lool, bëgg nañ ku ñu dimbale ci nawet bi. Ndax boo xoolee mbedd yi, xam nga Aliya xur la, moo tax day xur. Waaw kay, Mu ngoog, mbedd sew yëpp day ubale.
fi amoon déeg moom xur la.
Ba ci biir kër yi sax da nga gis kër yoo xam ne dañu mujj génn dem ci kaw abbu fa ay kër yu.
Ci lu wér. Kon assainissement daal fii nga xamante mooy Daaru Salaam Aliya soxla na assainissement boo xamante ne moom mooy waral bu nawet dikkee ndox mi fi nga xam ne moo fi rot mën a jàll ci régal yi comme ni ñu koy defee. Xanaa kon da ngeen woo waa Touba ca kanam. Kon yaay boy, ma xool leen naa jox sama yaay mu woo waa Touba ca kanam, ndax xëy na jigéen woote jigéen moo ëpp xëy na yërmande yu ñu demee. Waa Touba ca kanam, xanaa ma bàyyi la nga woo leen ñu ñëw xool situation fi nga xam ne mooy dëkkuwaay bi.
Waaw, dëgg la kay. Waa Touba ca kanam moom ñu ngi leen di tàllal suñuy loxo, di woote wàllu ci ñoom. Bëgg ñu ñëw ñu wàlluñu lool, wàlluñu ndax ci taataa yi fii nga xam ne mooy jàkkay Sëriñ Mourtala di Daaru Salaam Aliya, bu nawet jotee daanaka bari na xale yi yoo xam ne sax duñ mën a julli ji, duñ mën a julli ji ndax ndox mi day taa ba agsi leen ci ay oom. Kon waa Touba ca kanam ñu ngi leen tàllal suñuy loxo di sàkku ci ñoom dimbal ak nun nu mën a dimbalee ñu dimbali nu ba loolu saafarawu. Ñu ngi sàkku ci ñoom dimbal tamit ba nga xam ne ñii nga xam ne ñoo am wéradi xel gi te ne fi, ñu jàppale leen, taxawunu ba Yàlla delloo leen ci seen sago. Waaw, ñu ngi jàpp tamit di leen tàllal suñuy loxo. Ñii nga xam ne dañoo am ak wéradi tamit ba kenn mënu leen a xàmmee, mënunoo jóg génn seen biir yi néeg, ñenn ñi di mën a génn seen biir yi néeg di ñëw, ñu taatal leen suñuy loxo, ñu jàppale nu ba loola mën a saafara.
D'accord, yéen seen wàllu biir dimbalante gi seen biir naka la demee? Par exemple naka lay demee seen wàllum social, seen wàllu biir? Da ngeen def ay natt wala da ngeen def ay tontine? Lan ngeen def ci, lan mooy seen système de vie bi ngeen di dund yéen?
Waaw, suñu système de vie bi ñuy dund, am nañ fi benn kees boo xam ne mu ngi nekk kër Soxna Yacine. Foofu dinañ fa daje par le 5 bu nekk, lu waaye am indi fa, ñu teg dajale. Buñ paree Kenn ku nekk nu yëkkati loo xam ne diñ ci mën a dimbaliku di ci wëlbati. Dinañ fa joxe kenn ku ne tamit social 20 dërëm. Bu nu yëgee koo xamante ni si Yàlla dogal na nga wéradi, dinañ topp guddi, ndax lu ñuy def ci sutura lañ ko bëgg, lañ koy def. Yëkkati loo xamante ni si lu néew la, dimbalee ko kooku ngir mu wéradi googu. Dinañ ci def tamit koo xam ne képp koo xam ne da nga fee wàccub liggéey tamit, dinañ ca dindi dem àndante dem jaale ji ko. Wàllum social boobu daal laa gis moom mu am fi fii ci Touba Darou Salaam Aliya.
Aliya. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, Darou Salaam Aliya noonu la seen dund di demee ci wàllum social bi. Kenn ku ci nekk gis na ne ñi ngi def taawun, muy dimbalante seen biir, ndax xam ngeen ne loolu am na solo. Ay 20 ak seen i fukk la ñuy boole ngir dimbalante. Kon di yuuxu li nga xamante ne moom mooy wàllu jëmee ci mairie bi, commençant par mairie bi. Mairie bi lañ gën a woo ngir mu ñëw, ndax moom mooy ndey réew mi, na ñëw jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa gox bi. Waaye tamit di woo waa Touba ca kanam, nañ ñëw tamit jàppale leen ci seen ay jàmbat yi nga xamante ne bëgg nañ koo wax jëmee ci li nga xamante ne moom mooy askan wi, ngir ñu jàppale leen ci. Bàyyi boo amoon beneen jàmbat boo xamante ne xëy na yéen a ngi koy dund ci koñ bi, dama fàtte ko, ban la?
Waaw, bi ma ci njëkkee de moom mooy sànke.
Bëgg ngeen sànke.
Waaw, moustiquaire yi moom.
Moustiquaire yi.
Wax dëgg Yàlla, yittewoo nañ ko fi mu toll. Ndax yooyu jamono ji yooyu bëri na. Beneen bi ci des, mbas mi, ku ne xam na ne jamono ji gis nga ni mu dellusiwaatee. Soxlawaat nañ lu mel ni ay saabu ak ay eau de Javel ak nu mu tuddati? Waaw kay, sel. Yooyu it ba soxla nañ ko lool. Ndax fii ay néew ju doole ñoo fi nekk. Bëgg nañ ko te buñ ko amoon dañ ko jëndal seen suñ bopp. Waaye gis nga li ma la wax, ñàkk liggéey gi tax na am-am bi demeewul noonu. Kon nag nañ ñu dimbale ci ñett yooyu ma wax léegi moom. Ndax jamonoy mbas ci lañ nekk. Bëgg nañ ku ñu dimbale ci wàllu ndox mi muy walangaan bu baax a baax a baax. Ndax jamono yi ci gannaaw robinet yi dafay tëjoon, xamuñ ne lu ko waral, waaye tëjoon na fi tëj gu métti. Kon nañ ñu jàppale ci wàllu ndox mi, jàppale ñu ci wàllu moustiquaire yi ak nu mu tuddati?
Gel yi ak saabu yeeg yu mel noonu.
Waaw, sel yeeg yu mel.
Li jëm ci wàllu mesure de barrière yi nga xamante ne moom la ñu mën a jëfandikoo pour mën a mucc ci mbas mi.
Ba ci masque yi ñu jàpp nañu, ndax man bi ma yoroon sànq damaa defe ne daa root ci yoon wi. Ndax bi may yoon bi may njëkk a ñëw, maa ngi ko te defoon sama poche. Waaw, kon nag masque yi nañ ñu ci jàppale, di dugg ci daara yi, di jox dongo yi. Ndax école yi damaa gis moom ay saako lañ fay wàcc di jox élèves yi, waaye daara yi moom kenn defalul leen ko. Waaw koy, daara yi daal daa mel ni dañ leen a seetaan.
Est-ce que daara ji bokk na ci rabitatul madaarisul Quran bi sëñ Xaadi Jaxate jiite wala yu mel noonu?
Waaw, bii de moom bokk na ci moom.
Bokk na ci. Sëñ Xaadi ba léegi yëngatoogu di ak si yéen?
Déedéet, yegg seegut fii de.
D'accord, kon xëy na.
Waaw.
Xëy na.
Bu dee mu ngi dégg moom na ñoo ngi koy tàllal loxo daal ngir mu yegg si fii.
Ci lu wér. Yaay, naka ngeen di dundee mbas mi fii, yéen ñi nga xamante ne ay jigéen ngeen, ak wàllum tolluwaay bi mbas mi nag?
Mbas mi ni ñu koy dundee métti na lool, métti na lool, ndax ñun bàjjen yi, bi nga xam ne mbas mi njëkk naa am, bi ñuy def ay genre sensibilisation yooyu, danoo mujj, xam nga mënu ñëpp mënunoo am alcosel bi, waaye danoo mujjoon jënd ay bidon yi nga xam ne mooy def 20 litres yi ndox ak juróom. Waa université ñëw jàngal noonu ni ñu koy dosage. Bu ñu jëlee bidon yi, raxas ko ba mu set, bëtt ko, duy ko ndox ba mu fees, def ci juróomi kaasi eau de javel, askan wi ku di ci raxasu. Boobu fii lañ ko teg ci buntu bi, kuy dugg raxasu. Xale yi bu ñu jàngee ba wàccee raxasu, bu ñu dee dem am takk ay masque, bu ñu dee ñëwit noonu. Mu xaw a metti lool ci askan wi, ndax loolu du ñëpp ñoo ko man. Mu metti lool nag, waaye tamit ñuy jéem, ndax jaboot yi, jaboot daal jaboot la.
Jaboot daal jaboot la.
Waaw, jaboot daal jaboot la.
Jaboot wax jànguwaay. Ndax am école am na côté bi wala école yi bariwul?
Bariw fi nag moom. Benn école bi nga xam ne moo soqi ko ci Al Azhar bu sëñ Mourtala, moom moo fi am, muy bi nekk nii. Waaw. Waaw, mooy Oustaz Thierno Lo, moom mooy kii fo boobu foofu. Waaw, ginnaaw loolu daal daara yi daal moo fi ne.
Moo fi nekk. Kon mbokk yi, noonu lay demee fii ci biir Rafah TV, di émission bi nga xamante ne moom lañ tànnal askan wi, muy baatu askan wi. Képp koo xamante ne rek gis na ne lii ay jafe-jafe la, ñu ngi lay ñaan bonne volonté yi, ndax yaakaar naa tamit soxlawu leen rek waa Touba ca kanam rek wala waa maire bi rek. Beneen bonne volonté boo xamante ne gis na ne am na yéene liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi, ndax am kooku tamit du ngeen ko woo mu ñëw jàppale?
Waaw, ñun kay ñëpp lañu woo. Képp koo xam daal mën nga noo dimbali daal, ñu ngi lay woo. Woote bi yemul ci waa Touba ci kanam kese. Képp koo xam daal yaa ngi nuy dimbali ngir Yàlla ak borom Touba daal tamit, boo ñëwee ñu ngi taxaw tàllal seenuy loxo, taxaw di la xaar. Waaw, képp kuy dimbali askan wi, ndax daal askan wi sonn nanu, te ñun ñii di bàjjen yi, askan wi moo nu ñor, te fii daal sonn nanu, sonn nanu.
D'accord.
Jërëjëf. Kon ma jox Sëriñ Baye Mamour mu tàggoo, ndax xëy na waxtu wi jeex na. Yan mooy kàddu yi nga xamante ne moom ngay tàggoo ak loo bëggoon a wax te sama xel àggu ci laaj la ko?
Waaw, samay kàddu yu mujj de mooy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw di ñu dégg, ñoo ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax a baax a baax, di ñaan nag sunu borom bi tabaaraka wa taala dafa ñu ndimbal ba suñu jógee fii rek, lépp loo xam ne manqué woon na ci Aliya, ci quartier bu sell bi di Daaru Salaam Aliya, sunu borom jàppandil ko ci barkeb Seydina Muhammad, barkeb Cheikhul Khadim. Di ñaan Yàlla télévision bi di Rafah TV, sunu borom jëmee ko kanam, barkeb Seydina Muhammad. Kon xam naa damay taxawal foofu rek.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mamour Lo, ñu sant ko baax a baax a baax. Mamour Cissé, waaw, moom loo gis sax de maa ngi tooñ loolu moom, maa ngi tooñ moom loo moom doon ko moom Cissé. Kon maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant, mooy sëriñ daara fii ci koñ bi. Ngeen dégg kàddu yi am solo yi nga xamante ne wax na ko. Sama yaay maam Naar, ñu bàyyi ko mu tàggoo.
Waaw sëñ Moustapha, xanaa rek di sant kilifa yi diine yi, kilifa yi aada yi, di leen sant yéen tamit, yéen ñi nga xam ne yéen équipe bii ñëw fekk si nu, xam ne moom la ñuy wax baatu askan wi, nga xam ne askan wi rek moo leen ñor. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen baalu àq te di leen jéggalu, di ñaan sunu borom mu jéggal nu, di ñaan ñi nu tàllal sunuy loxoot ñu dimbali nu te ñëw te nu mu gën a gaawee nag it soxla nan lool ci lu wér.
Macha Allah. Jërëjëf. Kon mbokk yi di bàyyi xel seen site internet Rafah TV, loolu moo nekkoon émission bi nga xamante ne moom lañ leen jëlale fii ci Touba Aliya. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli ñoo taxaw. Dégg ngeen li nga xamante ne moom mooy seen i jàmbat jëmee ci li nga xamante ne moom lañ bëgg ku leen ci dimbali. Kon yéen ñi nga xamante ne ay bonne volonté ngeen te Yàlla dogal ngeen bëgg a dimbali jaami Yàlla yi ci dëkk bu sell bi di Touba, bu ngeen dikkee di ngeen jàkkaarloo ak jëmm yi nga xamante ne ñoo leen dalal, lu ngeen leen mën a jàppale ci wàllum ndox, ci wàllum courant, lu mu mën a doon rek bëgg nañ, ndax bëgg nañ bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy bokk ci jëmee ci li nga xamante ne moom mooy avancement dëkk bu sell bi di Touba. Kon mbokk yi, seen mbokkum taalibe doon Moustapha Dieng, ñëwoon fii ci Aliya tey. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, àndoon ak sëñ Mourtada Fall ak sëñ Lo. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tollu xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butiku C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it, yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Tëju jigéen bu am jafe-jafe ngir am doom, wala nga am ay règles douloureuses, nga am problème kyste, fibrome, myome ak lépp lu mu si mën a doon, boo agsee fii mbokk yi, ñu jox la garab ya nga xamante ni moo gën. Yamuñu foofu de, ay jàngoro lu si mel ni ay yax ak ay sidit ak neex, lépp lu mu si mën a doon, genou buy metti, tànk, ndigg, loos, digg ginnaaw ñoo ca ay. Am nanu ay gélules yoo xamante ni boo ko utiliser xam ni yéex nga agsi. Bu dee nag si wàllu biir bi, lu si mel ni ulcère, nga am estomac, colopathie wala sax nag hémorroïde bu génn ba bu nëbb ba, foo dem mënoo ko faj, da nga agsiwul fii si ñun, ñoo yoox la ca gën. Am nañu ay garab yuy raxas sa rein ba mu set wecc, yu lay aar si jàngoroy rein. Sunu ay garab dina la aar si tension, diabète, moom day réguler suukar bi. Boo koy utiliser di nga mën a mucc si ay AVC ak yu nu mel, hépatite B nag wala sax prostate. Mbokk yi, seen xom seen ay garab ñoo ca gën a aay. Dama ni mbokk, gaawal gaaw nga woote si bile numéro di 77 716 23 99. Su ko defee ñu taxaw si lépp loo xamante ni mooy say mbëbët. Ah mbokk yi, yamuñu foofu de. Après machine bi nga xamante ni moo lay seet gën a jàngoro yi, am nañu machine boo xamante ni nag moom bu fekkente ni da ngaa bëgg tàggoo ak graisse ak suukar ak lépp lu mën a doon, boo koy utiliser di nga xam ni machine bi moo gën, moo wóor. Waaye nag yemuñu foofu, am nañu fauteuil bu lay massé. Fauteuil bi dafay dugg sa biir yaram, lépp luy fatiguement lay génne ba mu set wecc. Bu fekkente ni nag da ngeen bëgg liggéey, liggéey bu wóor, liggéey bu sell, nga mën sa bopp, dootoo wéeru si kenn, nee naa la woowal numéro bii di défilé, dina la teg si yoon nga mën nag demal sa bopp. Gaawal gaaw woote. Bu dee da nga nekk Dakar, baraba ma nga Almadi, Dakar ak lépp lu ko wër, ma ngeen woote si numéro bi. Bu dee également côté Mbour ba Fatick ba Thiès, sunu barab mi ngi foofu si Mbour Carrefour. Bu dee nag région de Diourbel, centre bi fii ba région du Nord ba Louga, mën ngeen woote tamit ñëw sunu barab bi nekk Touba Njaareem, jokkoo ak Mame Modou Gaye. Kon daal mbokk yi, seen xom fas yéene ànd ak yéen si lépp luy seen wér gu yaram.
Góor Piir 100% kattan di garab gu baax lool, borom kër yi ko xam yépp moom lañ sàllool, ndax boo koy jëfandikoo kër gi day neex, am jàmm, te garab gi amul benn effet secondaire. Garab gi ñu ngi ko defaree à la base de petit cola, jinjeer, buy ak daqaar. Saytu ko nag ci anam yu wóor, moo tax ñi koy jël ñëpp garab gi lañ mujjee def ngànnaay. Ñi ko xamul nag moo tax ñuy wax, waaye ñi ko jot a xam xam nañ ne Góor Piir 100% kattan moo mujjee nekk seen ngànnaay ci biir kër gi. Garab gi nag am na bekkit, am na poudre, yaay tànn sa bu la neex. Yow mi ci bëgg, wooteel 76 550 34 34, 76 550 34 34, daal di jokkook Rijaal. Boo mënti nekk ci àdduna bi, dina la wax nooy def ba jot ci ak garab gi, naka lañ koy jëlee ak bu jeexee naka nga koy amaate. Loolu moom force la, ndax garab gi mooy ñam dolli. Yàgg nañ fee dégg garab gu nekk nag ci mbirum ngóora, garab gu nekk ñu koy bàkkal ci mbirum kàttan, waaye ba Góor Piir 100% kàttan dikkee ba tey, xam nañ ne roy du mës a niroog piir. Jàmbaar jaa ngi nii, sa kër bi neexal kër gaa ngi nii, mooy Góor Piir 100% kàttan.